Ci toolub xare bi Yàlla. Xam nga moom dañ ko rey sax, waaye rey googee ñu ko rey te mu muñ te naka jëkk, loolu mooy mbiram, loolu moo tax mu am shahada. Wan nuuree ni ak yaari leer ya. Am na yaari leer yi mooy yonent bi joxoon na ko doomam mu yore ko muy soxnaam, ba ko génn àdduna mu joxaat ko keneen, ba noppi nag ba ko génnee àdduna mu ne ko su ma amaatoon kenn jox la ko. Su ma loxoo topp ñeel na ko mina rasuuli tukkee ci yonante bi xusoo saatun ay jagle wa asraarun ak ay mbóot. Am na jagle yu bari ak secret yu bari yoo xam ne moom la ko yonante bi jagleel. Baata fanaan noonu annabi yonante bi ilaa fajrin ba fajar yaroo mu di sàkku loxoo ñeel ko ridan ngërëm minallaahi lu tukkee ci Yàlla. Dat tafdilu bi gënal kubbaarun lu rëy rëy la. Ñeen yonante bi mas naa fanaan guddi lëm di ko ñaanal moom Usmaan moomule, di ko sàkkul ngërëm, di ko ñaanal ci Yàlla, fanaanee ko ñaanal moom dong. Xaasa làq na ibnatayhi ñaari doomam yu jigéenam ya, wa ridwaanan ak ngërëm, wa maxfiratan ak njégal. It ngir xat xotta sippeef na xan walis ko ijhaarun ak njéeméeral, maanaam lu feeñ, wa israarun ak ku làq. Nee na yoroon na ñaari doom yonante bi ni la ko nettali woon léegi, am ngërëmul Yàlla, am njégalul Yàlla, ñu baal ko lépp loo xam ne nii luy bàyyi ko ci moom la, luñ mën a tudde bàkkaar, muy lu fés muy lu làq. Yi sëñ bi wax ci way wi nag, boo dee xool téere siira yi danga ko ci gis ñu ko ciy tudd. Am na boo xam ne wax ne xan abi saidin alxudri radiallahu anhu qaala ramaqtu ramaqtu ramaqa mooy firi ja ja mooy xool jàkk rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama min awwali leyli ila tuluuxil fajri yaqulu allahumma inni raditu an Usmaana farda anhu. Xam nga sëñ bi dana yonante bi fanaan noon na di ko sàkkul ngërëm ak guddi lëm. Abu Saxiid net li foofu ne jàkkaarloo na ma yonante bi la dale ci njëlbeenu guddi gi ba fenk fajar, muy wax naa suñu boroom man de gërëm naa Usmaan, Yàlla Yàlla na ko gërëm. Ba tey ñu ne waqaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ne xafarallahu laka yaa Usmaanu maa qaddamta wa maa axarta wa maa asrarta wa maa a'lanta wa maa huwa kaa'inun ila yawmil qiyaama. Xam nga li sëñ bi wax ne Yàlla sippil na ko, baal na ko lépp lu masa feeñ ci moom ci lu gërëmut, muy lu fes muy lu làqu. Moom la kii wax ne yonante bi nee na koon Yàlla baal na la la nga jiital ci bakkaar ak la nga yeexe ci topp ak la nga nëbbu ak la nga feeñal ak lépp lu bàyyi ko ci yow ba nga wuj ngay teew ëllëg bis penc. Waxaala waxoon na fii ci Usmaan ba tey annabi yonante bi ne Usmaanu Usmaan yashfahu dana ramu fii sabihiina ci 70 alfan ci junni, wa kullun te kenn ku nekk ci ñooñu xaquhoo àqam annaaru mooy sawara. Waaw, mu ne yonante bi waxoon na ci ay mbiram ne Usmaan mi Yàlla dina ko ramuloo 70,000 ñoo xam ne sawar lañ waroon a dem. Moom la ñuy wax fee naa wa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yashfahu Usmaanu fi sab'ina alfan hindal mizaani mimman istawjabu naara. Wa huwa moom allasi mooy ka nga xam ne tastax yi dana rus minhu ci moom malaayikatun ak ay malaayikatun ay malaaka wal Mustafa ak kañu tànn mu yonante bi. Kon fa laxoo ñeel na ko xadrun daraja bal aha aqdaarun ay daraja. Nee na moom àggal na ci yonante ci boppam da ko rus, beral ko kersa gu mu am ci digganteem ak moom, malaayika itam rus ko. Dañuy net li sax ne al imaamu Ali jële nañ ci moom mu wax ne daxala Usmaanu radiyallahu anhu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam wa rukbatuhu baadiyatun fa xatta rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rukbatahu fa qiila lahu daxala alayka Abu Bakrin wa Umaru wa Aliyun falam tuxattiha fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inni la astaxyi mimman istaxyat minhu almalaikatu. Ali neen net nañ ci moom mu ne Usmaan dafa ñëw fekk yonante bi, bi mu dugg yonante bi ak batiwoomam di feeñ, yonante bi daal di sàngaat batiwoomam. Ñu ne ko waaw, Abubakar ñëwoon na fi yow, Omar ñëw fi yow, Aliou ñëw fi yow, sàngoo woon sa batiwoom, Usmaan ñëw rek nga sàng sa batiwoom. Mu ne man kat damay rus koo xam ne malaayka yi da koy rus, maanaam ku malaayka yi rus ma rus la. Moo tax mu naa malaayka yi da koy rusoon, yonante bi rus ko. Wa min karaamaatihi bokk na ci ay karaamaam an ba nga xamee ne xaasaroohu gaw nañu ko tamun.
Tamun 49. Miim day firi 40. Tàddaroo boobu li ñuy wax tàddaroo ci wolof di firi juróom-ñeent ci arafi abajada. Kon muy 50 fan yoo xam ne benn rek la manqué. Moo tax mu teg ci yow man ci ay fan. Tamun ji yow man ci ay fan la.
Xala daari ci kër ga zulman ci tooñ wax woote moom sabbaarun ab muñaakoon la.
Daa wax ne gaw nañu këram googu ci mbir yu tiis yooyee 50 fan yu manqué benn, nga xam nanguwuñ dara dara dugg, ndox sax nanguwuñ mu dugg, ba xam dañoo mujj nag wëlbatiku daldi tëb fexe ba dugg ci biir daldi koy rey. Muy mbir mu doy doy waar, mu mbir mu tiis a tiis.
Sallat julli na malaikatu rahmaani malaayika yi aj yërëme ji yow ma xadaa ca bis bam faatoo jullee na xale yi ci moom Usmaan wifqal la si dëppoog li nga xam ne ab dat fa feeñal na ko axbaarun ay xibaar. Waa nee na moom ba mu faatoo sax malaayika yi jullee nañ ko, ndax ne yonante bee ko waxoon. Nee nañ yonante bi nee na ko woon yaa Usmaanu innaka sa tublaa ba'di falaa tuqaatilanna, ne ko Usmaan daañu la nattu sama gannaaw, waaye su boobaa bul xeexante kenn. Ba tey nee nañ yonante bi wax na ne yow ma yamuutu Usmaanu yusalli alayhi malaikatu samaa'i, bis ba Usmaan di faatu ay malaaka dana ko jullee. Wa min xawaariqihi bokk na ci ay xotti baaxam an saala ba mu yolee min damihi bokk ci deretam tukkee ci deretam xalal kitaabi ci kaw téereb alquran ba layaa dun dara fii loolu nekk na ca inzaarun ak xupp ci ñooñu def loolu. Ne bokk na ci ay mbiram yi Yàlla feeñal ci moom muy ay mbir yu doy waar, mooy daa fekkan bañ koy rey mu tiim alquran di ko jàng, am ca nag loo xam ne ci deretam da caa bokk tuuru ci kaw téere bi ba noppi tuuru ci kaw laay ji ñu wax fa sayakfikahumullaahu wa huwa samihul alim, nga xam ne woo daa fekk muy jàng kon saaru Baqara, dara ci deret ji bañ ko dóoree nag leen ci deret ji tuuru ca kaw laay jooju de nañ bés boobu daa fekkan mu woor itam boole ci. Moo tax mu naa am na lu sotti ko ci deretam ci kaw alquran ci loo xam ne ku ko jàng xam ne ak xupp nga ca. Amma bunu xammi rasulillahi daal doomi baayu taxu yonente bi Yàlla bi sayyiduna kay sunu sang zawjul batooli kay jëkkëri Fatima kay sëriñub Fatima. Albatool mooy Fatima tu doomi yonante bi. Albatool ab doguwaa kon lay firi, neen dañ cee jublu dog gim dogo woon a jigéen ñi ci soreek ñoom ci ëpp leen, gën leen ci askan, gën leen ci diine, gën leen ci wàllu gu ne. Neñ moo tax ñu koy woowee albatool. Xaliyun te mooy xaliyu, kooku fa huwa moom muxtaarun ku ñu tànn la. Nee na kii nga xam ne moom moo yonante bi seeni baay ñoo bokk, nga xam ne kon doomi baayu taxu yonante bi la, te mooy al imaamu Ali, te yoroon doom bu jigéen yonante bi ñuy wax Fatimatu, te Fatimatu sët yonante bi am yépp ci moom la ñuy bawoo, ndax alxasan ak alxuseynu ñooñu nga xam ne ñoom la am ak al imaamu Ali, ñi ñuy wax ay sharif yépp foofu la ñuy sëtoo, foofu la ñuy dellu. Nee na Ali moomu nag ku Yàlla tànn tànn la, ku Yàlla baax la baax la, ku yonante bi taamoo taamu la. Laxoo ñeeloon na ko ashajaahatu ak njàmbaar, wal xirfaanu akuk xam Yàlla, ma sharafin ànd ak tedd nga, wal xubbu akuk cofeel, wal qurbu akuk jegeñ, wax wate moom al unsu mooy wettaloo, wal jaaru ak dëkkandoo ja. Nee na moom itam day ku Yàlla mayan la xeetu njàmbaaram ak xeetu xam gu mu xam Yàlla ak mbiri sunu boroom, cër bu ko ci Yàlla may, ak teraangaam ak cofeel goo xam ne moo doxoon diggante ma yonante bi ak jege gi mu ko jege, te nga xam ne yemul rek ci jege ñu mbokk, doon wettalam doon dëkkandoom. Yooyu day nee na yu wér a wér la yoo xam ne siiw na lool, siiw na itam ci nettali yi. Kenn ku ci nekk nag boo demee fa ñuy waxee mbiram dañ fay tudd ay nettali yu bari yu bawoo ci yonante bi.